Auzubillah, bismillah, barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara waa Samadiya, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom mu def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murid saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ci tànneefam. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam. Naka noonu it ñuy ñaanal Serigne Abdou Samad, sunu borom dolli ko kàttan ak dimbal ak tawféex ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba moom it mu def ci lu kawe njortam tanu ànd ko ak moom. Di ziar mboolem waa daara ji yëpp, bàyyiwuñ ci kenn, rawatina nag ñi ñuy àndal ci jataay bi ak mboolem ñi fi àddu rek te indi fi ay ndolleen yoo xam ne day yokk ak cofeel ci Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ciy sant ñëpp, ndax waxtaane Sëñ Tuubaa ci jëm boppam daa bokk ci kiimaani, daa bokk ci li gën a màgg ci kiimaani sëriñ bi sax la bokk, ndax ak jaamu Yàlla la. Ndax Sëriñ Habibu Mbàkke nee na woon Sëñ Tuubaa nee na ñetti jataay yi ñooyam: fu ñuy jànge alquran, fu ñuy jànge xasiida yi, ak fu ñuy waxtaane sama mbir. Ndax fu ci nekk Yàlla da koy teewe, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da koy teewe, dama koy teewe. Mooy jataay yooyu sunu borom daf koy, maanaam leeruk Yàlla dafay wàcc dëgg dëgg dëgg. Suñu borom moom du jëmm ji wàcc ci bërëb nii. Loolu buñ ko waxee rek mooy jataay bu Yàlla di bége la, bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bége la, bu Yonent bi bu sunu borom di bu Sëñ Tuubaa di bége la. Ndax alquran ak xasida loolu mooy Sëñ Tuubaa. Alquran mooy dunduk Sëriñ Tuubaa, xasida yi mooy leeri sëriñ bi. Alquran lépp ak mboolem téere yi Yàlla ma sa wàcc ngir di ci gindi yonent, jox ko wàcc ko ci yonente yi, ñu ci gindi seeni gaay ca ñam leen yónni ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran. Mboolem xeeti téere yooyu lu ciy digle Sëñ Tuubaa daf koo def ba mu mat sëkk ba dara desu ca. Lu cay tere Sëñ Tuubaa da ca musta jaar. Moo tax sëñ bi da daa wax ne ku xas saytaane ku dul man bu ko neexee fayu, ndax ku dul man rek saytaane def loo na la ci bis mbaa mu wax loo la ci loo xam ne saa bu ci sam xel demee nga rëcc ko. Waaye daana wax ne man nag li tax seytaane ak àdduna mënaluñ ma dara mooy dañ leen a bind ci sama kanam. Waaw, loolu sëñ bi daana ko wax. Kon moom mës a jaar ci lu Yàlla di tere, waaye lu Yàlla mës a digle ci téere yi rek def na ko. Moo tax léeg-léeg nga dégg mu ne am na ci bi mu nekkee ci tukki géej gi ko waxoon ne ko tey day nangam ak nangam, mel ni kuy tëkku sëñ bi. Waaye sëñ bi da ko wax ne ko li ma sama borom sant ci yow danaa ko def. Kooku ne ko loola sa borom sant, mu ne ko loo ma def ma muñ ko. Kooku ne ko loolu kat ñëpp la ko Yàlla sant, ndax moo wax ne inna Allaha ma'a sabirin. Sëñ bi ne ko waaye maa ko ci mas a def, maanaam muñ gu rafet Sëñ Tuubaa ko mas a def. Lépp luy digle rek boo ko xoolee sëñ bi daf ko matal, moom mus cee bàyyi dara. Moo tax mu mujj ak dundam di firi alquran, wa bi yufassirul kutub, téere yëpp sax la ci Yàlla di digle. Boo xoolee sëñ bi rek mooy ay jëfam, lam bàyyi mooy la Yàlla bëggut. Maanaam lépp lu Yàlla bëggut Sëñ Tuubaa mus cee jaar, te lu Yàlla bëgg desalu ca lu kaneen di def. Moo tax ak dund moom jëmmi sëñ bi alxuraan la juy tege. Moo tax waxtaane ko mi ngi mel ne rek maanaam tudd Yàlla la, tudd Yàlla te tudd Yàlla yi gën a mag la. Sëñ Tuubaa mooy kiimaan Yàlla gi gën a mag, ba noppi nag doon kiimtaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gi gën a mag, ba noppi doon gi ci mujj itam. Moo tax léppam kiimaan la. Sëñ bi daana wax ne sax am na ci lu mas a def lu yéeme, am ko wax ne lii de kiimaan la. Sëñ bi ne ko sama lépp kiimaan la, toog gi ma toog ak yéen naan dama ne ngeen naan xaa moo njëkk di kiimaan, looloo njëkk di kiimaan, ndax man sama lépp kiimaan la. Moo tax ay waxam ak ay jëfam, sëñ bi daana wax ne mujj na njaareem xar baax moo fay baax, dañoo mujj miin xar baax ba mujj xar baax moo fay baax. Sëñ Tuubaa mujj na Yàlla daa ànd ak moom ci lépp, waaw, mbiram yëpp nga xam ne buy wax sax li muy wax ni mu koy waxe bu ni mu koy waxee rek noonu lay amee. Gis nga mas na am ku koy laaj baatu wadab, sëñ bi ne ko demal seet ko ci seetukaay Mu dem seet ko, ñëw ne ko, sëñ bi ne ko lu sëñ bi ne ko luñ wax ne moom lay firi, mu ne ko suul xaal, maanaam ñaawu mbir. Sëñ bi ne ko bu ma la ko firi loon rek mu dal la. Nga xam ne dem na ba lu kàddoom jóg rek, maanaam loolu lu xelam dem sax. Gis nga bi muy bind sëñ Isaa Jenn ab bataaxal, bi mu bindee Isaa bay bëgg a bind jenn, xelam dem ci jinne. Waaw, dem gi mu dem ci jinne rek tax sëñ bi daa bàyyi, da ko bàyyi, ndax nee na bu ma ko bindoon rek ñu lor ko. Maanaam seetal loolu, nga xam ne koo xam ne mujj na dogale Yàlla yi day topp rek am xelam, maanaam lu mu xalaat, lu mu bëgg rek, wa kullu ma aradtuhu min kan faal. Waaye nag daa topp Yàlla ci ay dogalam, lu Yàlla dogal mu neex ko wala boog mu dàqal ko. Nga xam ne gis nga mas naa toog ci garabu njaareem gi, xay gi, daal nañ dogalu Yàlla ak kàttanam ak nammeelam, sëriñ si dañ koo jàng, man nag dama ko mos. Dogalu Yàlla ak kàttanam, sëriñ si dañ koo jàng, man nag dama ko mos. Mooy daf koo dund. Yàlla di dogal ci moom lu neex te taxul mu bew mukk wala mu saalit wala, waaye Yàlla di dogal ci moom lu metti, waaye taxul mukk mu maanaam mu yóbbee ko lu dul gis Yàlla. Nga xam ne moom du gis lu dul boroomam. Gis nga naar boobu ko laajoon ne ko, te bokk ci alawi yoon yi bi ñuy boyal nag bi muy jëm si ci yow, ndax yaa ngi doon yëg tiitaange, yëg nga dara sax ci tiitaange, ndax dara ci tiitaange rek tab ma yëg nga ko? Sëñ bi ne ko man maay jaamu Yàlla boo xam ne lu rot ci sama xel lu dul Yàlla rek ma al ko. Gis nga ko, maanaam koo xam ne maanaam lu neex neex, lu metti metti, doo gis lu dul Yàlla. Moo tax nag luñ ne la Yàlla may na ko ko rek, nga gëm ne loola lu mën a nekk na, wutal na ko aw lay. Moom Sëñ Tuubaa dadaa wax ne Yàlla ak yonente bi, Sëñ Habib moo wax loolu ne Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ak yonente bi xaasal nañ ma ci seen bopp, waaye fekk nañ mag yitte, fekk nañ mag yitte, yitte ju kawe, mooy positif bu kawe kawe, fekk nañ ko ak moom. Bokk na ci may Sëñ Tuubaa it mooy koo xam ne ku ko defal lu baax, Yàlla faye la ko ak texe. Sëñ Tuubaa ku ko defal lu baax rek, Yàlla faye la ko ak texe. Soxna Maymunatu Mbàkke binti Cheikh al Xadim mas naa ñëw ci sëñ bi, bi mu duggee rek fekk na sëñ bi daa tëddee ak wet. Bi mu duggee sëñ bi ne ko: Maymunatu, sama wet gi daa jaaw, daa jaaw. Wet gu jaaw mooy wet gu mel ni lu rëcc. Ne ko xam nga lu ko jaaw? Soxna May ne ko bëgg naa koo xam. Sëñ bi ne ko bi ma nekkee ci tukkib géej gi, tubaab bi dafa am foo xam ne léeg-léeg dañ daan def am aw yoon woo xam ne dañ ciy def sobe ba noppi di ma ci jaarloo. Sëñ bi nee na ma ciy jaar di dox ba ci digg bi, sama dàll dagg, ma yëkkati benn tànk bi ngir bañ a taq ci sobe si. Am ci seen gaañooñu, mooy ci tubaab yi, koo xam ne dafa seen xam ne ci sobe si laay bañ a taq, moo tax ma yëkkati sama tànk. Nga xam ne benn tànk la taxawee, yëkkati benn tànk bi. Nee na bi ma ko gisee daal dagg lim takkoon ci ndiggam, muy ci ceinture gi, mu dagg ci takkale ma ko dàllee. Daal ne ko kooku defoon lool nag moo faatu biig. Malaakay sawara yi bëgg koo yóbbu sawara ndax doontoon ab jullit, malaakay àjjana yi bëgg koo yóbbu àjjana, ñu koy jëkkante. Ma doon dimbale nag malaakay àjjana yi ba yóbbu nañ ko àjjana. Looloo jaaw sama wet gi. Ne ko looloo jaaw sama wet gi. Xoolal loolu, nga xam ne koo xam ne mosoo defal, mosoo def dara. Waaw, ñaar yooyu noonu la. Ku dëkk ci def lu neex Yàlla, waaw, ku dëkk ci def lu nuru lu neex Yàlla sax laay wax, ba noppi nag bañ sëñ bi, la ngay def lépp Yàlla du ko xool ndax bañ gi nga bañ sëñ bi. Maanaam benn, maanaam mooy Yàlla gi gën a rëy ba tax Yàlla du xool say jëf mooy bañ Sëñ Tuubaa. Jëf ji gën a neex Yàlla it mooy def lu neex Sëñ Tuubaa. Moo tax mën ngaa gis kuy nuru ne lam nekk nuru na lu baax, waaye su amee ak mbañeel ci sëñ bi, la muy def Yàlla du ko ci fay dara lu baax. Tawaafu kulli man alayya ankara indal ilahi wa nabi la yushkara. Maanaam sëñ bi li tax mu tudd tawaaf, li tax mu tudd aj Màkka rek mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la nit ki gën a mën a toggoo ab coono, te mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi daa nekkaat ci biir. Waaye loola sëñ bi nee na boo ko sonnee ba noppi te fekk dara ci maanaam ak ñàkk ju bu nekk ci sa xol ci sëñ bi, wal xiyaas bi day taala, sëñ Tuubaa nee na loolu Yàlla du ko sant, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko sant, mooy jëf jooju Yàlla du ko sant.
Moo tax daana wax ne moom Sëñ Tuubaa ne lu mbir baax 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 te déggu leen ma di ko wax, gisu leen ma di ko def, néew ma baaxul de, waaye bu baaxee it yéen baaxalu leen, ndax nit ku nekk meewum ndeyam moo gën ca moom, te yéen maay seen ndey. Daana wax ne it jaamu Yàlla gu ma ne cell sunu borom du fay borom. Daana wax ne jaamu Yàlla lu mu rafet rafet, su ma ne woon sama borom, su ma ne woon baaxut Yàlla daal Yàlla ne baaxut. Su ma ne baax na Yàlla ne baax na, mooy dafa jubóog boromam ci lépp. Loolu ci ay mayam la bokk. Gis nga kooku kon nga xam ne daa defal Sëñ Tuubaa lu ko maanaam lu baax rek, waaye Yàlla daf ko ci daal di faye àjjana. Lu mel noonu nag suñu borom bu koy defal ab jaam, ab jaam mën naa def lenn lu baax suñu borom di ko fay, bàyyi ba muy faatu mu roof ci ab xolam ak ngëm Yàlla, leeru ngëm Yàlla, mu faatuwaale ko te kenn du ko xam. Te it suñu borom mooy fa'aalun limaa yurid, dara tënk ko, maanaam lii nuru Yàlla, maanaam sariya nun la tënk waaye tënkut Yàlla. Moo tax léeg-léeg ñu wax dara day jaaxal ki tënku ci sariya, fekk moom la sariya ji tënk, waaye sariya ji moom tënkul Yàlla, Yàlla dara tënk ko, lu ko soob lay def. Bokk na ci ay may mooy Sëñ Tuubaa ni mu nekk ci diggante Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bégal ku nekk ci ñoom, te bégal ga muy bégal ka ci kenn ki ku ci ne ci ñoom du yàq dara ca la ko war ca ka ca des. Ni mu seeyee ci boroomam yàqu dara ci ni mu seeyee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu seeyee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko liggéeyal, di ko tagg, di ko roy, di ko maanaam di topp sunnaam, yàqul dara ci ni mu jëmee ci boroomam. Te ku ne ci ñoom rek jox na la sa xaq, mooy li Yonent bi li Sëñ Bay Jaxate naan Yàllaa di sab soppe, yonent bee di sab xarit it, foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële, waaw jaamu kële, kenn ku ne rek waaw la ko war ci yow mu di ko def. Moo tax nasaani minal baraaya samadu wa minhum nasaani Muhammadu, léppam ci Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jóge. Moo tax lool rek kay feeñ ci moom waxtu ne. Sëñ ba xeer nett la ne sëñ bi mas na ko wax sax sëñ Mbàkke bu sama sëñ Tuubaa ne ko ñu yéege naa mag, ne ko bi ma nekkee ci li ma nekk ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci di ko tagg, di julli ci moom ak di ko roy, daa am bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma yow day toppe nga ma noo xam ne benn jaam musuma ko toppe ci xeeti tagg ma ak julli ci man ak di ma roy, waaye nag dinaa la jéptaan ak sama borom. Sëñ Tuubaa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sunu borom am nga jaam boo xam ne day ci xeeti bëgg ma ak topp ma ak di ma tagg di julli ci man defee na ma ko noo xam ne benn jaam mosuma ko def, te lu ma yëkkati bëgg ko fayee damay xeeb loola, ma bëgg nag nga yow mi dul jeexle nga fayal ma ko. Nee na Yonent bi sunu borom wax ak moom ne ko jaam boobu de mbiram war naa doy waar, danga ma koy indil ma gis ko, te moom Yàlla mi ngi gis lépp, waaye loolu waxiinu jamaal la ci diggante mi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye Sëñ Tuubaa ci kiimaan gi nee na bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ne ma wuyul sa borom, dama ne ko ci sartum nga jiitu rek ma topp ci sa ginnaaw, ci sartum nga jiitu ma topp ci sa ginnaaw. Maanaam xool teggin yooyu, ci sartum nga jiitu ma topp ci sa ginnaaw. Nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jàpp ci sama loxo di ma xëcc jëm ak man ca sama borom. Bi mu ñëwee ba ak ci sama borom xëcc ma ba ma ñëw ci kanamam, dox digganteem ak boromam, ma nekk seen diggante ñoom ñaar. Nee sunu borom ne ma assalaamu alayka yaa xadima rasulillah. Nee ma xam ne bu ma ne ko allahu assalaam, bu ma ko fayee am nuyoo mbir mu màgg dana xew. Nee na ma wëlbatiku jàkkaarloog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa aleykum salaam yaa rasulallah. Xoolal loolu, maanaam suñu borom ma ko nuyu moom sëñ bi ne ko assalaamu alayka, assalaamu alayka yaa xadima rasul. Waaye ci ay tegginam muy ko muy jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tey di fay suñu borom am nuyoo direct, waaye daf koo jaare ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa aleykum salaam yaa rasulallah. Nga ne Yonent bi mooy fay suñu borom. Waaye neen bi mu defee loolu suñu borom daa wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa jaam, ne ko jaam bii de li nga doon wax ci moom lépp gis naa ko. Nga ne li nga doon wax ci moom lépp gis naa ko. Daan ne ko waaye nag Da ngay jóg foofu nga toog te jox ko moom mu toog, te yow nga ñëw fii ma ne man mi amul yamu ma wéy jàll faneen. Waaw, loolu moom teggi ni sëriñ bi, maanaam loolu ci ak mayam la. Xoolal ci diggante maanaam Yàlla ak yonent bi nga nekk ci, te ku ne nga jox ko xàqam ba mu yëg ne jox nga ko xàqam. Bokk na ci ay kiimaanam Sëriñ Tuubaa mooy ki gën a màgg, mooy ki gën a màgg, mooy ki nga xam ne it màggal ko farata la moom Sëriñ Tuubaa, ndax nee na Yàllaa ko màggal ci kemtulaayul màggug jëmmam ja. Sëriñ Tuubaa wax jooju rëy na, waaye moo ko wax. Wa azamani bi xadri asamati saatik, Yàlla màggal na ma kemtulaayul màggug jëmmam ja. Maanaam sëñ bi màggal ko màggal Yàlla la. Waaw, màggal ko màggal Yàlla la, te loolu maanaam jëfi, maanaam Sëriñ Tuubaa mooy maanaam jëfi Yàlla la joo xam ne Yàlla da ciy jubloo feeñal ak màggam. Sëriñ Tuubaa jëmmam Yàlla da cee jubloo feeñal ak màggam moom suñ borom. Xam nga liggéeykat, fentkat bi dàq fent, léeg-léeg dana liggéey mbir moo xam ne da ciy jubloo wan ak mën a liggéeyam ak mën a jëfam ak mën a defam. Waaw, ñi liggéeykat yi, borom métier yi xam nañ ko. Léeg-léeg nit dana def maanaam jenn jëf joo xam ne da caa jubloo feeñal ak mën a liggéeyam, bëgg ñëpp xamee ci ak xereñam. Sëriñ Tuubaa suñ borom da cee jubloo feeñal ak màggam, moo tax muy wax ne Yàlla màggal na ma kemtulaayul màggug jëmmam ja. Waaw, moo tax màggal ko ak nangu ak màggam, nangu màggu sunu borom rek la. Te it nee na moom Sëriñ Tuubaa sunu borom seere na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seere, waa malawul a'la yëpp seereel ko ne moom mooy xalifatullahi fi mulkihi wa malakutihi, mooy kuutaatu Yàlla ci mulku ak malakoot. Mulku mooy lépp lu bët mën a tege, mooy àddina bi rek, lépp lu bët mën a tege rek. Malakoot mooy la bët mënta tege, waaw, man la bëti zahir mënta tege, muy aras ak kursi yo yéen ñi demee rek, yi nga xam ne bëti zahir mënu cee tege, mooy nguuru Yàlla gi rek. Fii mulku ak malakoot nag nee na Sëriñ Tuubaa nee na moom moo cay kuutaatu Yàlla, moo cay kuutaatu Yàlla. Neen loolu Yàlla seere na ko, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seere na ko, seere nañ ko, waa malawul ala yëpp seere nañ ko. Tal seere soosu ñi ngi ko seere ci bisub dibéer atum 1324. Seere nañ ne it ñoom ñëpp suñu borom seere na, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam seere na, waa malawul ala yëpp seereel nañ Sëriñ Tuubaa ne nee na mooy xaritu Yàlla, mooy ab soppeem, di kiimaan it ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na loolu nag luy sax dàkk la moom Sëriñ Tuubaa, loolu daf ko kenn du ko ci wuutu, duñ ko soppi di ko defaat keneen, maanaam kenn dootul doon xalifatullahi fi mulkihi wa malakutihi ku dul Sëriñ Tuubaa. Waaw, ni mu doone xaritu Yàlla doon ab soppeem, loolu kenn dootu ko ci wuutu. Ni mu doone kiimaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu kenn dootu ko ci wuutu moom Sëriñ Tuubaa. Loolu moo ko waxal boppam. Waxat shahida Allahu tabaraka wa taala li wa shahida rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ba'da saadatillahi taala li wa shahida lil malawul a'la fi yawmil ahadi fi aami daksashin aama shahida li karamuhu bi kawni xalifatallahi tabaraka wa taala fi mulkihi wa malakutihi xalilan wa xabiban lahu tabaraka wa taala mujisatan li rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak bila tabaddulin abadan wallahu ala ma naqulu wakil. Moo tax waxtu wu ne Yàlla nu Yàlla di gën a dimbale ci suñuy xol, di gën a nangu dogalu Yàlla ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa noo ko bëggee rek bëggee ni Yàlla. Sëriñ Tuubaa noo ko bëggee bëggee ni Yàlla. Ak bëgg Sëriñ Tuubaa su dëggoo rek, maanaam nit kooko day bëgg Yàlla, bëgg lépp lu Yàlla bëgg. Waaw, loolu ci tawfeex yi am ci bëgg Sëriñ Tuubaa la. Yàlla nañ koy gën di nangul rek moom Sëriñ Tuubaa, tamit dëgg ci nun. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa moom loola waaye mën a wax Sëriñ Tuubaa dëgg la. Sëriñ Tuubaa dëgg la ju wér keng. Loola waaye mën a wax it Sëriñ Tuubaa moom mooy ki gën, mooy ki gën a baax, mooy ki gën a mën a di mën a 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 dimbalee. Waaw, moo tax Yàlla na sunu borom gën a gindi ci moom rek Sëriñ Tuubaa. Ku Yàlla gindi ci moom dootoo tal lu dul moom. Waaw, ku Yàlla gindi ci Sëriñ Tuubaa dootoo tal lu dul sëriñ bi. Waaw, ndax ku ne rek lu baax, nit day mel ne lu baax rek la bëgg. Waaw, lu baax rek la bëgg, te lu baax jëm ñi, maanaam lu baax maanaam mi ngi ci biir Sëriñ Tuubaa. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom kenn xamul lu mu doon, nga man lu kenn xamul lu mu doon, li suñ borom waxoon rek, Ne hada xalqullaahi wa yaxluqu ma la taalamun. Loolu la suñ borom tontu woon waa pays ba, waa xadara ba, ba ñuy laaj sëñ ne kii kan la, maanaam sëñ bii moom mooy kan ak nu def ba ak si fii. Suñ borom ne leen hada xalqullaahi wa yaxluqu ma la taalamun. Kii daal moom mbindeefum Yàlla la, moo xam ne nag moom man Yàlla dina bind lu ngeen xamut. Waaw, moom lu kenn xamut la, waaye lépp luy ngëneel rek Yàlla daf ko dëxañ ci biir sëriñ bi. Waaw, moo tax bëgg ko rek mooy li am solo. Yàlla na nu Yàlla saxal ci bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg gu dëggu ci nun ñëpp, te gën ñuy gindi ci moom. Waaw, li may wax rek, ku am looy sikki sàkka ci yow la, waaye du Sëñ Tuubaa. Waaw, ku am looy sikki sàkka ci yow la, waaye du Sëñ Tuubaa. Waaye nag ñu bàyyi xel ne it Sëñ Tuubaa ku am fulla ci boppam la, ndax maanaam moom Yàlla rek la bëgg, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lay topp. Te ñaar yooyu Sëñ Tuubaa day sàmm lépp Yàlla ak lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax te moom léppam lool la. Moo tax du nangu mukk ku ko bokkaale moom sëriñ bi. Waxoon na ne du ma fecc li ndab, du ma bokkaale ak ndab, lu ma waay booleel ma bàyyi la ak loola. Ndab li mooy xol bi. Sëñ bi nangul nga def ci dara ba nag bëgg ko cee def, déedéet, moom du fekk si dara ci ndab li, dara it du ko ci fekk si. Moom danga ko ci wéetal moom sëriñ bi. Kon lool wéetal Sëñ Tuubaa ci ab xol nag, buñ ko waxee doonu maanaam buñ ñëwee sëñ bi rek, Yàlla ak yonent bi ak lépp lu baax dugg na. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne du ma fecc li ndab, du ma bokkaale ndab, lu ma waay booleel ma bàyyi la ak loola. Te bokk na it ci kiimaani Sëñ Tuubaa mooy day yër xol yi. Maanaam Sëñ Tuubaa xol bu ne rek kenn mënu koo nax. Sëñ Way Jaxate nee na ko woon, sa bët yi nga yëre ay xol, Mbàkke yow mi le ak sa nopp bi déggindee it laa la far ragale. Yaa ngi di gis jëf yi te yaa ngi dégg wax yi nu wax, te mel ne déggoo gisoo, lii doy na laa ragale. Kon moom day yër xol yi di dégg wax yi. Sëñ bi dañu moo ñu gën a jege noonu ñëpp suñ buumi xol. Waaw, maanaam ndax bu suñ borom ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, léeg-léeg nit ki loolu daf koy jaaxal ne ko Yàlla jege, waaye sunu borom ci jëmbam ni ko suñu Alxaaji Mbàkke day rek, kenn ku ne rek ñu ngi jëf ci yow foo xam ne yow mënoo faa àgg ci sa bopp. Loolu rek tegtal la ci.